Ndaje tey bi mooy dafa woote woon donc pour installer commission yi nga xamante ne ñoom ñoo war a doxal ci mandat bi nga xamante ne moom lañ ko installé ajuma bale passé, mu doon mandat bu 5 at. Loolu moo waraloon moom yoon may ko biñ ko installé ak adjoint yi, muy ñeenti adjoint yi. Donc mu jël décision ne na woowaat conseil yi, comme ça def installer commission yi nga xamante ne ñoo war a doxal. Dafa dérouler sous la présence donc du sous-préfet de l'arrondissement de Niakhar, monsieur Lucien Chambaz, mi nga xamante ne it am na aussi un devoir bu ko woo ci beneen commune bu arrondissement bi, tax mu bàyyi fi adjoint Demba mu présider réunion bi nga xamante ne moom la maire woote, woo ci conseillers municipaux yëpp pour ñu taxawal commission yi. Mbir mi nag dafa yomb parce que monsieur le maire bu mu ubbee gën na wax ne ndaje tey bi nu mu bindoo, nu mu war a bindoo mooy dañoo war a ubbi commission yi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo composé muy conseil municipal bi. Léegi nag wax commission bu nekk it li nga xamante ne aussi loolu la lu ñuy xaar ci moom. Comme ça ku nekk yaa xam sa expertise fu mu mën a kii pour nga apporter li nga xamante ne mën na jëmale commune bi ci kanam. Léegi nga bindu ci commission boobu. Loolu moo waraloon tey wax ñu it aussi li ci yoon wax, li ci yoon wax, parce que c'est important, parce que nit ki moom boo jiitoo rek doo jàpp ne alors bon léegi man lañ ko jox, man la fi Yàlla teg rek, lu ma neex lay def. Mais li ñu gën a neex ci ndaje mi ak waxtaanu monsieur le maire bi mooy li nga xamante ne yoon lim ko may ak yoon lu mu wax ci mbirum installation commission yi war a doxal conseil municipal. Bon, vote amul effectivement, du li nga xamante ne moom lañ ci nama, parce que it dañoo ubbi wax commission yi composé conseil municipal. Commission yooyu yëpp ku nekk seet na fi nga xamante ne foofu nga bëgg a bindu, nga bindu ci. Léegi nag li waroon mag mooy bon ñoom commission yooyu daje léegi constituer benn bureau. Bureau bi nag mooy président bi, vice-président bi et un rapporteur ak ñi nga xamante ne ay membres la ñuy doon ci biir commission bi. Loolu it aussi c'est important. Bon, tey nag comme naaje bi nekk na suñu contrainte, moo tax bi ñëpp bindoo it aussi maire laajte nag ngeen bëggee, parce que it aussi bon mënoon na def li ko yoon may. Li ko yoon may nag moo nekkoon ne quand même alors commission yi daje ne kii lañ bëgg a di jiital. Bon, léegi constituer un bureau. Comme it aussi yoon may na ko quand même mu woo wala def proposition. Léegi ci loolu moo nekkoon daal contradiction bi nga xamante ne bon vraiment andi na ba tax alors ñu naaje ba ñu ne léegi nañ ko jàppaat samedi bii di ñëw, nga xamante ne aussi moom la ñuy def la mise en place quand même, def bureau yi. Mais daal ku nekk ci conseil yi bindu nga ci commission bi nga xamante ne yaakaar nga ne ci nga bëgg a liggéey. Proposition yi xam nga yi maire joxe mooy dafa yomboon lool te mu amoon solo. Mais nag comme aussi dañ jógee ci élection, mais c'est vrai que il faut que ñu wax ko, parce que bon bi ñu jógee ci élection déjà nit ñaa ngi bàyyi xel ci xëy na peut-être voilà si seen taxawaay fi ñu nekkee woon muy alors jàpp ne alors bon voilà ñin ñi dañ doon xëccoo, parce que it affaire yi dafa yomboon te la majorité jàpp nañ ne daal maire bi li mu bëgg ci ñëw mooy mbaxane bu politicien soloon booy dugg ci si biir salle délibération bi da nga ko war a sumi. Li nga xamante ne nag askan gi moom lañ leen sas mooy alors nan la ñu war a mën a def ba suqali suñu commune, nañ la ñu war a mën a def ba aussi commission yi nga xamante ne ñooy doxal commune bi, mairie bi ñu vraiment teg ko fa. Léegi nag problème bi nag moo nekkoon ne quand même, parce que maire bi wax na leen ko, donc commission bu nekk léegi mooy dem choisir quand même un bureau ñëw proposer ko. Mais ñeneen ñi ni ñu gisoo woon nag mooy nekkoon ne comme aussi naaje nañ, léegi nañ bàyyi maire comme ça mu defal ñu une proposition, comme ça mbir mi gaaw.
Parce que aussi bu ko defoon ci début ba, mais buggul violer la loi, dafa bëgg aussi conseil bi mu doxale ko ni nga xamante ne lo yoon loolu la ko may, te yoon loolu la fi teg. Loolu nag moo andi woon benn contradiction yi. Ñii di jàpp ne nag aussi maire warul proposer, ñii di jàpp ne aussi maire warul kii, mais proposer. Xëy na peut-être différence bi ñu deful di ñu doon def rek ak amalgame moo nekkoon ne maire yoon may na ko mu proposer, mais nag du décision bi nga xamante ne moom la war a jël. Waaw, ay proposition la war a def. Bu ñëwee it aussi poser ko sur la table du conseil municipal, nit ñi moo jàpp ne alors bon, lii baax na. Voilà, c'est ça quoi. Quand même, c'est un bon manager, un bon capitaine de bateau, parce que it aussi mënoon na def ci ñeneen ñaa comme ñeneen ñi ni ñuy def rek, parce que dégg nañ, ñu ngi dégg rajo yi, di seetaan télévision yi, et puis di am aussi suñu correspondant yi nekk un peu partout. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw rek installé alors commission yi ñeen neex, parce que it boo demee ba ñu fal ci fal falin bi nga xamante ne anam bu am solo la bu yoon it, mën ngaa jàpp ne rek aussi man lañ fal, le devoir est que man maay rendre compte. Léegi teg fi ñi nga xamante ne moom nga yaakaar ne alors voilà, ñoom ñoo war a doxal mbir mi, parce que it aussi Sénégal lañ nekk. Ah waaw, am na ñoo xamante ne ba léegi te feeñ na fii ci conseil bi, parce que bon, bu waxee ne képp ku am mbubu politique bi nga xamante ne soloon nga ko, balaa ngay dugati fii, nañ xam ne askan gi moo ñu tax a jóg. Sumil mbubu boobu nga yore mbubu conseiller, mbubu ci li nga xamante ne commune bi ëmb 32 villages yi, 32 dëkk, li ñu soxla nga war a taxawul, mais war a too wane vraiment étiquette politique ba ak appartenance bi fi nga xamante ne moom nga féete woon, parce que loolu aussi day yàq esprit bi nga xamante ne moom la ñu war a tooge fii ci salle de délibération bi pour vraiment ñu répondre aux doléances des populations yi nga xamante ne ñun li ñuy xaar mooy ñu indil leen njëriñ bi nga xamante ne war nañ ci mën a jëriñu. Voilà, léegi nag bi ñu demee ba échange, comme it aussi manager la, te aussi jàpp na ne bu demee ba mbooloo ñaar yet rek ñoo d'accordul woon, comme ça ñu bàyyi maire mu defal ñu proposition mu ñëw, mais comme ñaar ñoo ci d'accordul woon, ah bon, comme il est démocratique aussi, nee na comme li ko yoon may loolu lay defaat, woote waat nag réunion samedi bii di ñëw. Comme ça au moins ñu bu ñëwee après ñu woo commission bu nekk ak ñi ngi ca bindu, ñu dem toog ak moom aussi, defal koy proposition bureau ba nga xamante ne aussi dans le consensus, ci déggoo. Loolu daal vraiment noonu la mujjee, parce que bëggul it aussi di wax nit ñi di ci jàpp ne xëy na peut-être lee la far wala lee la bëgg wala lii la bëgg a def nii. Non, moom daf ko bëgg daal def ko dans la démocratie. Comme ça ku nga xamante ne te ñaax nañ ci aussi nit ñi, bul bëgg a falu tax nga yore commission boo xamante ne doo ko mën a doxal, parce que gis nañ ko fi say conseil yu bëri, même conseil bi ñuy jógee nii déjà aussi amoon na ci ay kii expérience yoo xamante ne jël nañ ko ci. Donc loolu daal ñaax nañ ci, te yaakaar naa ne ñi fi toog, bu ñu leen joxee commission, yaakaar naa ne daal bi fi jógee nii ba bu ñu fi naree daje it, di nga ji jël commission boo xamante ne di nga ko mën a doxal, parce que loolu la askan yi di xaar ci ñun.